Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina yéen ñi safoo seen bii di Bayax TV di ko seetaan saa su ne. Seen chronique du jour, ñu ñëw ak yéen ci affaire Hissène Habré. Ay atam toll ci 79 at, mi fi nekkoon njiitu réew mi di Tchad. Bu ñu xoolee, ñu ngi ko tëjoon kaso ngiru dundam atum le 27 avril 2017 ngir crime contre humanité. Ñii di ay mbokkam daan wax ni wér gi yaramam mayu ko mu tëdd sa yooyu la prison. Moom Hissène Habré moomee nag, tey jii may nañ ko mu génn diiru 60 fan ngir bañ feebar bi di coronavirus dal ko. Ki ko xam lay di ITV. Fi ñuy waxee ak yéen, moom Hissène Habré moomee mi ngi ci résidence am ak ay takk der yu koy garder. Bu ñu jógee foofu, ñu dem fële sa Yoof, ñu ñuy xamal ni dafa am benn gaal bu fa teer bu yàpp ay doomu aadama. Li jaaxal askan wi nag mooy gaal googee xamuñu fan la jógee, nit ñi fa nekk xamuñu fan la bàyyeekoo. Ba tax na ñi di gendarmerie nationale ak police ñu nga fa di wattu moomale mbir. Xanaa rek ñu xaar fan la wànneen di wut mujjee ak i gëtëm. Seen chronique du jour, ngeen ànd ci ak Mati Pen. Jërë ngeen jëf.